94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Mamour Diallo daw na de, Mamour Diallo daw na. Ana ñi ko doon layal? Ana Badara Gadiaga? Non, man damaa jaax. Wax naa leen ba tàyyi ni leen Badara Gadiaga bàyyi leen di ko déglu, day xalaat di wax rek, li muy wax dara la ci xamul. Waayam jaa ngi nii, moom la doon layal. Aywa, waayam ji daw na bàyyi ko fi. Léegi lan la koy layalee? Lan mooy tax muy daw? Mandat d'arrêt dóor nañ ko ci kaw yi ndoddam. Voilà, toog ci seen plateau yooyu noonu di wax rek, da ngeen di xalaat di wax rek. Yéen tanewu leen ñu sax, ñun ñi chroniqueur yi ñu nekk ci, ñun ñi nekk ci seen YouTube yi sax tanewu leen ñu, ndax ñun li ñuy gëstu sax xëy na yéen du leen ci fekk. Voilà, ay Badara Gadiaga bu ñu ñëwee daal am seen costume bu baax, seen simis bu baax, sol seen weer rek, toog jàkkaarloo ak écran bi rek di nax sénégalais yi. Sénégalais yooyu ngeen doon nax noonu jeex na de. La nouvelle génération toppuñu leen, dégluwuñ leen. Bu dee information rek ñoo leen, maanaam yéen information yi ngeen ñuy jox ak di ni jéem a lëral ak di jéem a indi yoo xam ak di jéem a xam nga loolu ñoo leen ko gën a xam fuuf, parce que xaaratuñ leen. Voilà, ba faneen xewee ba léegi kenn sonnatul. Voilà, kan yaakaar naa li ngeen di wax ba ngeen yamale ko ci seen bopp. 94 milliards, ah, Ousmane Sonko tudd ko, tudd ko Mamour Diallo ak ñi mu àndaloon, ngeen bëgg a toog di ko layal quoi. Écran yi wër leen, ngeen di toog di ko layal, waaye ñu ngi fi rek, parce que ni ngeen di gëstoo noonu la ñuy gëstoo. Est-ce que sax yéen da ngeen gëstu? Est-ce que yéen tënewul leen sax? Parce que yéen lu ngeen wax nit ñi duñ ko gëm, du ngeen noppalu. Voilà, Badara Gadiaga boo xamoon sa bopp da nga dem noppalu ji. Yow kenn dégluwu la, ñi lay déglu dañoo amul bopp, dañoo am connexion bu ñu yàq rek. Voilà, sénégalais yi nga xam ne xamagul lu xew, mais heure bu ñu xewee lu xew, ndax ñoom ba léegi ñu ngi nelaw. Voilà, aywa, sa waa ji yaa ngi ko doon layal kay, dem ci plateau yi di ko défendre yi kenn xamul. Aywa, ana mu daw na, ndax muy daw? Mënoon ne ko woon bul daw grand, maa ngi lay défendre. Mënoo woon a wax loolu. Léegi font rek ak di caaxaan rek, ay mag ñu toog di caaxaan ak di nax seen bopp. Askan wi léegi mënutoon leen a nax de. Askan wi dañoo yeewu, dañ ci ak réer, wala boog ñi ci ëpp, parce que ba léegi am na ñuy nelaw. Voilà, yéenay toog foofu noonu. Man nee naa leen seen jàkkaarloo boobu noonu du ma ci yàq sab connexion, man du ma leen seetaan. Gars yi naan wala doo tibbee ci ñoom, del gëstoo ci ñoom. Parfois ñu ne man ñii looy jëlee ci ñoom, ñii dañoo waxe xam-xam, ñii ñi fay toog ñëpp kenn waxul ci xam-xamu réew mi. Réew mi li fi nekk ci xam-xam ñu war ak ñi fi nekk ñu war leen di invité ci seen plateau yi bala maa deer ñu une fois ñi nga xam la ñuy wax jëmul ci réew mi, amulul njariñ. Non, sama waa ji, voilà, ñooñu booy root ci ñoom looy rootee ci ñoom? Voilà, ñu toog ci seen plateau yi rek di wax loolu yomb na. Ubbi sa télé toog invité ku la neex, ngeen toog foofu rek di wax di wax lu kenn xamul. Mamour Diallo daw na, 94 milliards la war a delloosi ci réew mi, loolooy dëgg. Voilà, 94 milliards yooyu na nag daa war a ñëw leeral ko mu leer nañ ci bopp nit ñi. Da ngeen di caaxaan rek. 94 milliards lu ko nit di doy, fu ngeen ko dugal? Dee bàyyi ko fi ngeen di def. Da ngeen a mën a lekk lool, seen doom yi sax mënuñoo lekk lool. Da ngeen di caaxaan rek. Dellu si leen leeral loolu. Mamour Diallo foo mën a nekk da nga ñëw, ndax gars yi mandat d'arrêt lañ teg ci yow.